ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ولتأمني عن درر وكد.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin wa taabii taabiin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baal xaq, di leen balu xaq, di leen siyaare ci bis bu màgg bii muy àjjuma ji. Ginnaaw loolu, tey dañoo bëgg a dikkee ak yéen waxtaan woo xam ne bii mu ngi aju ci mbokk gi, na mbokk gi, mbokk ak jegeñaale yi ak dëkkandoo yi. Waxtaan wi ñu waxtaan ci diggante boobu lañ ci bëgg a dikkee ak yéen ci am njàngat. Loolu nag dafa nekk waxtaan woo xam ne bu yaatu la, waaye danañ ci dikk ndànk ndànk di ko cof ba liñ ci bëgg am lépp ñu am ko ci. Ndax maanaam ak mbokk ak buum la goo xam ne gi dafay jokkale diggante ñaari nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xamee ni bi gàddaay na Makka dem Madinatul Munawwar, toog fa ab diir, moo xalaat ne dafa bëgg a taxawal maanaam gouvernement islam bu dëgër. Ci la xalaat ne loolu nga xam moom la bëgg a taxawal te mu bëgg mu nekk lu dëgër, bala moo mën a am daa fexe ba lëkkale mbokk yi, mbokk lëkkale ñoom ñëpp, mbokk yeeg dëkkandoo yeeg jegeñaale yi yëpp, mu lëkkale leen. Ci lay mën a sukkandiku am fondement bu dëgër pour mu mën a yenu islam mu jëm ca kanam. Coocu la mbokkale diggante waa Màkka, te mooy ñi gàddaayal Màkka jëm Medina, ñëw Medina Munawwar, ak waa Medina Munawwar mooy ñi dëkkan Medina Munawwar, bokkale leen ba ñoom ñëpp maanaam ñu nekk benn. Nga xaaye ñoom saxaaba yi demal nañ sax ba ne ku ci am ñaari soxna sax da ngaa bëgg a bàyyi sa beneen soxna, sa morom takk ko. Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la jaar ba taxawal islam fi nga xam ne nii maanaam taxawaay bu dëgër boobu. Moo tax yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari mbokk daal ñoom ni nga xamee nii noonu lañu war a mel, mooy dañoo war a mel nii ñaari loxo. Yaakaar naa ne ñaari loxo bu ñuy sangu, booy sangu benn loxo bu nekk mooy sangu moroom ma. Nee na ay bokk noonu la ñu war a mel. Mu ne kon mbokk yi, kenn ku nekk war ngaa jàpp sa mbokkam moroom. Am na ñetti place yoo xam ne yii moom nga ko war a jox. Ñetti place yooyu, place bu njëkk bi mooy sa mbokk nga jàppe ko comme sab jaam wala boog sa mbindaan, ngir moom gi nga xam ne gi moom nga ko moom, ngir nit ki lu mu moom Dina ko jox maanaam itte, du ko sàggane. Loolu mooy bu njëkk bi, mooy bi gën a jege. Bi nga xam ni moo nekk ci digg bi nag mooy sa mbokk da nga ko war a jàppe comme sa bopp. Mooy bi ne ci digg bi, nga xam ne lépp loo yéene sa bopp da nga ko koy yéene. Ñetteel ba mooy bi gën a sori, bi gën a kawe, mooy sa mbokk gënal la sa bopp. Te boobu mooy bi gën a jafe, waaye mooy bi gën a kawe. Nga xam ne say aajo ak yow li nga bëgg, da ngay jiital aajoy sa mbokk moomu ba pare doo koy ñëw ci yow sa aajoy bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tax mu wax ne képp koo xam ne kii gëm na Yàlla, gëm bisam bu mujj ba, nay teral ganam. Mu ne képp koo xam ne kii gëm na Yàlla, gëm bisam bu mujj ba, nay wax lu baax wala mu noppi. Mu dellu waxaat ba tey ne képp koo xam ne kii gëm na Yàlla, gëm bisam bu mujj ba, nay jokk ak bokk. Kon jokk ak bokk lu am solo la, te buñ ko dee xool ci jamono jii dafay mel ni maanaam mu ngi manqué bu baax a baax. Dee suñ ne amut, waaye nag maanaam li ciy ruus bari na lool te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Mën naa ne waxtaankat yi sax am na nuy duggee ci biir noo xam ne dañ ko xaw a moytu, parce que boo duggee ci biir am na xaw naa complexe tuuti. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo demee ci Tawreet wala Injiil, dañuy wax ne da ngay fekk ñu bind ci ne nit ki de su fekkee ne bii dafa bëgg a gudd aw fan, na fay jokk, nay jokk ak bokk. Waaw, su fekkee da ngaa bëgg a gudd aw fan, da ngay jokk ak bokk. Ki nga xam ne ki dafay gudd fan, dafa bëgg a gudd fan, su dee jokk ak bokk rek, il faut aw fanam gudd. Te kenn ku nekk xam ne ne sunu Borom tabaraka wa taala dafa wax ne fa inna Allaha taala yaqul walan yuaxira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Nga xam nit ki dañ ne dig bii lay am, dig bii mënoo ko paase. Ñu ne lii day yokk, day yokk ak dund aw fan, yokk ak bokk day amu fan. Loolu nag mën nañ cee joxe misaal moo xam ne nii misaal mu leer lay doon, moo xam ne nii maanaam nit ñi dañ ci mën a sukkandiku ba xam ne maanaam am na yoo xam ne soo ko defee saw fan day gudd. Ndax kenn ku nekk bu ñu doon joxe misaal loolu, kenn ku nekk xam ne ne bandu cassette, bandi cassette yii ñu doon dugal ci magnétophone yu njëkk yi, wala boog bandi vidéo yi nii, rullu boobu nekk ci biir, suñu ko nattee am na yoo xam ne day nekk 80 mètre lay nekk, am na yoo xam ne day nekk 70. Waaye nag boo tegee mën ngaa teg bandi muy daw, mais man nay daw di daw ba sax muy bëgg a jeex, nga ne kaj taxawal, wëlbatiwaat beneen côté bi, côté bu yaatu bi féete côté bu gàtt bi, noonu lay demee. Loolu bu ñu ko leeree rek, loo xam ne dañ ko boo ko defee saw fan gudd, noonu lay demee. Loolu yaakaar naa ne lu nit ñàkk-ñàkk xelaat xam ne loolu yaakaar naa bande yi magnétophone yooyu wala boog cassette vidéo yooyu ñoo ñëpp xam nañ ko, te noonu lay demee. Tey buñ jëleen tey foo gàtt fi bés bande mu daw, ñu taxaw tuuti mu jeex, moo tax nit ñi gàtt gàtt aw fan. Waaye suñu ko jëlee muy daw di daw di daw di daw bay waaj a jeex, ñu ne kacc wëlbatiwaat, commencé waat muy dawaat, saw fan day gudd. Te loolu nag jokk ak bokk rek moo koy def. Yonent ba sallallahu alayhi wasallam waxaat na ba tey ne day sunu Borom tabaaraka wa taala dina guddalu fan nit ñi, maanaam yaatal seen kër yi, di meññetal seen garab yi, di baril seen alal ji. Waaye nag ci ñi nga xam ne ñii dañuy rafetal ci seeni mbokk, ak ñi xay dañuy jokk seeni mbokk ak di rafetal seeni dëkkandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne daal Ngëneel yi gën ci ngëneel yi mooy ki nga xam ne kii su koy mbokkam daggee mu jokk leen, su koy mbokkam xañee mu jox leen, su koy mbokkam tooñee mu baal leen. Mu ne ndax jëfi doomu aadama 50 fan yu ne dañuy dajale juróom jëfi doomu aadama ci bisab ajjuma di ko contrôler. Waaye nañ ne képp koo xam ne kii maanaam sa jëf yooyu dañ cee dagg ak bokk, sa jëf yooyu yëpp benn du ca baax. Kon ñu xam ne maanaam jokk ak bokk lu am solo la, waaye dagg ak bokk tamit lu bon la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal waxaat ne yërmande day du wàcc ci aw nit, du wàcc ci aw xeet su fekkee ne bii kenn nañ ci koo xam ne kii dafay dagg ak bokk. Kon ak mbokk lu jar a bàyyi xel la, lu jar a toppatoo la, te dafa mel ni nit ñi kenn ku nekk yaay xalaat da ngaa war a dem ak sa bopp. Waaw, kenn ku nekk da ngaa war a xalaat ne yow da ngaa war a dem ak sa bopp. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne kii dafa nekk koo xam ne kii ku oomal la, waaye nag dafa am mbokk yoo xam ne dañoo néew doole, waaye nag moom mi oomal dafay bàyyi mbokkam yooyee, bu dee sarax lay joxe mu jox ko keneen, di jox ko ñeneen, su dee lu muy joxe mu defal ko ñeneen. Ne na kooku day bu yemal xiyaamee jëfam joojee mu jàppan ne lu baax la, ne na Yàlla du ko xool sax, Yàlla du ko xool sax. Kon loolu mën nañu wax ne mooy sàmba àllar ki nga xam ne kii dafay am alalam di ko jox ñeneen, bàyyi ay mbokkam, bàyyi ay dëkkandoom. Ne na kooku bu yemal xiyaamee loolu mën a def Yàlla xool sax du ko def. Mu ne jëleen ci benn saaba bu ñuy wax Abi Saïd, yàlla ko Yàlla gërëm, mu ne maanaam képp koo xam ne kii dafa nekk ci biir mbokk yi, benn mu jël ci ñett ñu jigéen, yar leen yar ba gën a rafet, toppatoo leen toppatoo ba gën a rafet, ba xëy maanaam wutal leen borom kër, wala boog xale bu góor, ñetti xale yu góor mu yar leen yar ba gën a rafet, daldi leen wutal soxna, ne kooku moom mënee su naa table ñoom ne ñoom aj day dem àjjana directement. Kon mbokk yi nañu bàyyiwaat xel mbokk gi, nañu war a jàppalante ñun mbokk yi ak dëkkandoo yi. Foofu sax ci lay duggee, ci lay defe benn gent ko bu gàtt boo xam ne bii dafa jëm ci daara yi, ndax jëf jooju day dugg ci bunt bii, ndax su fekkee ñëpp xamu ko tamit ñëpp war nañ koo xam, ndax am na mel ne mbooloo moo xam ne bii doomi dëkk bee, loolu war nañ koo wax, war koo leeral ñëpp ba ku ci mën a dugg dugg ci, ndax ñooñu day am na ci lu mat 10 nit wala fukk ak nangam yoo xam ne yii am na dongo yi ne ci école bi yoo xam ne yii ñooñu ñoo leen jël, ñoo jël seen responsabilité. Te loolu kenn ku nekk mat ku Yàlla baaxal war nga ne ma jël ne ab donga nag bii de maay li war ci moom lépp maa koy def. Te loolu am na mbooloo mu koy def. Loolu ñu ciy woo ñëpp tamit, parce que doomi jullit dina war a jàng, te ñun ñii jullit yi ñoo leen war a def, ñoo war a fexey ñoom ñu jàng. Ku ko def ci école arabe ci daar yaa ngi fi ci dëkk bi, waaw. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Su fekkee ne bitim réew la, Mbay Sarr, ku jokkoo ak moom dina la ca leeral, may tudd aw turam. Ibrahima Ndiaye, ku ko jokkoo ak moom dina la ci leeral. Bu dee fii ci dëkk bi, directeur école baa ngi fi ak ñeneen ci école ba muy Fadel Sarr, ku jokkoo ak moom dina ca leeral. Te loolu ñu ngi ciy dox fi mu ne nii, joxe nañ fi xaalis boo xam ne bii ñu ngi ci loolu. Kon ñooñu ñi def loolu na leen ne buntu boobu yoon ba sax ne leen falahul janna, ñoom ñu ngi ci buntu boobu, ndax yoon ba sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te yoon ba sallallahu alayhi wasallam lu wax Yàlla moo ko wax loo. Ñu jàll, te Yàlla mu ngi wax ne képp koo xam ne kii maanaam joxe na ci yoonu Yàlla lu mu néew néew, Yàlla mooy ki nga xam ne kii moom moo koy wutal, moo koy wutal. Kon mbokk yi, ñu jàllaat dugg ci comme ni ma leen ko waxee ci waxtaan ci mbokk yi, ndax képp koo xam ne kii da nga oomal say mbokk ñàkk, nga leen di jokk ci di leen baaxe ak di rafetal ci ñoom, ñoom itamit ñuy jokk ci yow ci di la siyaare ak di seet say mbir ak yu mel ni ki yooyu. Ndax yoon bi sallallahu alayhi wasallam wax ne day na ngeen jokk ak bokk donte nuyoo la. Te ay bokk kat, comme ni ma ko waxee woon, saa bu nu dajee rek dañoo mel ni dañoo war a mel ni ñaari loxo rek, kenn ku nekk ñaari loxo, kenn ku nekk mooy ragg moroomam. Bu ñu ñëwee ci dëkkandoo yi tamit, dëkkandoo yeeg mbokk yeeg ñëpp, comme ni ñu ko waxee, mu ne dëkkandoo ñett ñett la. Bu njëkk bi benn xàq la am ci yow, bu ñaareel bi am ñaari xàq ci yow, bu ñetteel bi am ñetti xàq ci yow. Nee na bi nga xam ne moo am ñetti xàq ci yow mooy dëkkandoo ji nga xam ne ji ab jullit la di sa mbokk, ndax am na xàqi dëkkandoo ji ngeen dëkk am na ko, waaye àqi islaam bi ngeen bokk am na ko, xàqi mbokk gi nga xam ne ji bokk yéen a ko bokk tamit am nga ko. Ki nga xam ne kii tamit dafa am ñaari xàq mooy dëkkandoo ji nga xam ne ab jullit la, ndax dafay am àqul islaam ak àq dëkk ji ngeen dëkk. Ki nga xam ne kii nag benn xàq dong la am mooy dëkkandoo bi nga xam ne nekkul ab jullit. Kon kooku xàq ji ma am ci yow mooy dëkkandoo ji nga xay moom ngeen dëkk, moom ngeen bokk, xàq jooju la am ci yow. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nga rafetal ci sa dëkkandoo ngir dëkkandoo gi ngeen dëkk. Soo ko defee day da nga nekk ab jullit, te boo nekkee ab jullit piir moom da ngay dem, mën naa da ngay dem àjjana. Mu ne nit ki day ñenn ci aw nit ñoo ñëw di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu leen tontu ne leen, mu ne leen waaw di day woor bëccëg yëpp, waaye day naafila guddi yëpp, waaye nag day lor ay dëkkandoom. Yonent ba sallallahu alayhi wasallam ne leen kooka mu ngi sawara, mu ngi sawara. Kon ñu xam ne ay bokk ay dëkkandoo loo am solo la, loo xam ne lii wari su koo caaxaane, te dafa mel ni mu ngi tas ndànk-ndànk. Xëy na su ko waxtu wi laajee dañ ci dugg tuuti tuuti. Mu ne nañu xam ne mbokk jullit jullit ay mbokkam, kon ñun ay mbokk lañu, te mbokk am solo gi nga am ne kii maanaam am na ko solo. Ndax nañ ne am na benn waay boo xam ne bii dafa jàngi woon am xam-xam ba laf téere yi ñibbisi. Bi mu ñibbisee waaye juróom laaj ko, mu ko ah man de jeexal naa téere yi. Ne ko kon da nga ñëw ma jàngal àdduna, boo xëyee suba teel daal na nga aw ci ginnaaw kër gi dox, soo demee ba timis nga ñëw, lépp loo xam ne gis nga ko soo ñëwee nga wax ma ko. Waa ji daal xëy suba teel fajaru daal di génn, mu génnee ci ginnaaw kër gi rek ci silaan si, mu daal di gis benn jaan boo xam ne dafa génn ci biir pax mi, daal di bëgg a duggaat ci pax mi, dugg dugg mënta dugg. Mu ne ah lii jaaxal na ma, daal di continuer.
Ba mu ko ndee tuuti rek bàgg ci xur wi, mu gis a taataa ndox bu néew, waaye taataa ndox boobu rek ku ci dugg rek lab. Mu ne ah, lii de jaaxal na ma. Mu continué waat ab diir, gis ndox mu baree baree bari bari, waaye mu gis nit ñi di ci xuus jàll. Mu daal di dikk nettali waaye jëm loolu, ne ko man de damaa gis bi ma génnee ci fii ci ginnaaw kër gi rek benn jaan boo xaay dafa génn ci biir pax mi, waaye mu bëgg a dugg dugg mënta duggaat. Mu ne ko ah, loolu moom mooy wax wax moom su xasee génn kenn mënatu ko téye. Mu ne ba ma demee tuuti damaa gis taataam ndox bu néew, waaye ku ci dugg lab. Mu ne ko ah, loolu de mooy mbokk yoo xam ne dañoo doon benn, ku dal seen kaw maanaam da ngay toog. Mu ne waaw, ma demaatee tuuti nag damaa gis ndox mu baree bari, nit ñi dañ ko xuus jaar. Mais loolu nag mooy mbokk yoo xay dañoo tasaaroo, kenn ku nekk di dox dox ak boppam, moom ku dal seen kaw yi da nga leen di faagaagal. Mu mel ne loolu bu ñu ko jàngatee, ndax mbokk yi dëppoo nañu, ndax mbokk yi nekk nañu benn. Sunu borom tabaraka wa taala dañoo wax ne wax nañu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buum ak Yàlla yéen ñëpp te bu leen tàggaloo. Waaye est-ce que tàggaloo boobu amut? Loolu nan la leen ko jàngat? Tàggaloo boobu buñ ko seetloo, buñ duggee ba ci biir, buñ ko jàngatee, dafa mel ni nit ñi tàggaloo nan de, te xëy na yëg nañ ko, xëy na yëguñu ko. Waaye benn dañ ci cof mu gaaw, nan dugg ci biir kër gi. Waaw, bu ñu duggee ci biir kër gi rek, nan dugg ci biir néeg bi. Biir néeg boobu lan fay fekk? Ab lal. Lal booba ñaata meetar la? Lali léegi 2 meetar wala 3 meetar lay doon. 3 meetar nag, ñaari way dencen yu ci mere, yu ci merew rek duñu gaaw a jubóo. Bokkut ak lal yu njëkk yi nga xaay ña meetar genn wala 2 meetar, parce que diggante boobu Yàlla def na ci, maanaam Yàlla def na ci secret boo xam ne bii mënuñoo nekk toog mukk ci ab lal ab diggante te mer moom a jeexul. Waaye nag buñ dandante mën naa yàgg de. Benn dañ ci cof, man mën naa gën a yaatu, waaye dañ ci cof rek. Waaw, ñu ne waaw, ba tey ndax tàggaloo amut, nan génn ci ëtt bi, nan génn ci ëtt bi, ñu xool ni ñu dëkkee ak nañu dëkkeen bu njëkk. Bu njëkk lu mat juróomi boroom kër ñooy dëkk ci genn kër, lu ñuy wax ak xaw. Waaw, xaa juróomi boroom kër dëkk ci genn kër. Nañu xool ñooña nañu yaroon, nañu yaroo ak ñun léegi ni ñu yaroo. Dafa mel ni yar boobu moo gën, ndax juróomi borom kër, waaye ka nga xam ne kii mooy kilifa ga daana am ci mag ñi. Léeg-léeg da ngay xool ba sàgg mag mi da tagg noppam rakk ji te du ñemee fayu. Loolu nag secret la. Waaw, loolu am na lu ko laloon. La ko laloon mooy ñoom ñooñu, ñoom juróomi doomi ndey yooyee dañoo tënkoon ba nga xam ne bii, te lii lu leer laa ci am, ab gëstu laa ci am ba am ba mu leer ma. Tënkoon nañu ba nga xam ne bii ñoom ku ci jéem a néeg néegal dañuy tëdd ba guddi ñu jàpp ñu ànd ak yow dem ba càll ba duma la ba nga bëgg a di leen siwaat coow du jib. Mag ñi dañ doon doxee loolu. Jigéen di ñi fo ñi wax dara, doom xamul lu moom ak lu moom. Xool leen nag léegi ni mu dëkk léegi, kër gi dëkk bi ni mu yaatoo, ah, kenn ku nekk dox sa dox, da ngay dox sa dox ak bopp. Xëy suba teel rek nga dugg ci kër, nga dugg kër, ne kër goo dugg rek da nga xam ne gii kër tas na, ndax kenn ku nekk yaa nga fuuy sa barabu bopp. Waaw, yaa nga tabax sa tabax ci sa koñ, ah, kenn ku nekk yaa nga def noonu. Te loolu nit ñi ñu ko bàyyi xel, dugal ci kër gi rek nekki, kenn ku nekk yaa nga ñur ñural sas coos ci sa biiram néeg. Xare bu génn jëm ci néegam jàmbur nga jàppal ma, jàppal ma. Ndax loolu amoon na bu njëkk, mag ñi bu njëkk ci digg ëtt bi leen doon teg nag ñëpp bokk. Kon dafa tas te yëgunu ko, dafa tas te yëgunu ko. Kon dinaa waxtu wi jege na, lii ab gëstu la bu yaatu boo xam ne bii maanaam duggagun ci biir, waaye buñ ci duggan maanaam dañu xam ne mbokk gi dafa tas te yëgunu ko. Ndax dafa dem ba ci kër gi sax ñu bokk ndey ak bàyyi ay juróomi nit, ñett nit, kenn ku nekk ne dañoo ànd, ñoo bokk njël, ñoo bokk, te kenn ku nekk yaa sab saako ceeb ak sa xandik diwoon seen néeg. Kon foofu àndu am fa, laa nga fa am, waaye ànduñu. Kon tas am na foofu, dañuy yàqu ne tas tas na, ndax kenn du yóbbaale kenn. Ginnaaw kenn du yóbbaale kenn nag mooy dëkk bi tas na. Nañ bàyyi xel loolu, dem ne loolu ñu bare ko dund, ñu bare mu ngi dund ci kër gi, ñu ngi dund loolu. Dem na ba ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi sax maanaam ab duus ñu koy tere, ñu koy terente. Loolu am na. Waaw, loolu am na.
Xaw ma xam na, xaw ma xamuñu ko, waaye loolu am na. Te man lu leer li may wax nii ab jàngat la, lu ma teg la, lu ma teg sama bët la, loo xay lu am la. Waaw, bu nu xoolee day mel ni ndax waaw dëkk bi ndax amati na ay mag ñuy defar, ndax amati na ko. Li tax may dafa xaw a complexe, maanaam boo koy wax dafa xaw a métti tuuti, mais boo ko xoolee nga naa ndax la nga naa loolu kuy defar amatul. Léegi ñuy ceebee ba fay am ñaar ñuy xuloo, ñi ànd ak ñii, ñi ànd ak ñii ceepeeb la ñuy wax. Kon mbokk yi, maanaam xëy na waxtaan wi des na lu baree bari, waaye nag ginnaaw waxtu wi jot na, ñoo ngi jéggalu, di leen balu xaq. Xëy na wax ji maanaam xaw dina xaw a kuy tuuti, waaye nag maanaam ñun dey lu baax rek lañ jublu, dañoo bëgg ñun ñëpp ñu delloo si waat. Waaw, ndax li may wax nii mën naa am sax man maa ngi koy dund. Waaw, mën naa am. Moo tax nit ki dina wax loo xam ne li man ca biir, waaye nag nañ ko dégg noonu. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Ñoo ngi jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barke Sëriñ Tuubaa.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.